Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi rawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Mauritanie, ñoo ngi nuyu bu baax a baax mboole mbokki taalibe yëpp, te di leen ziyaara, te di leen ndokkeel, tey rafetlu bu baax a baax ànd gi ñu ànd ak seen télévision Asna Vision TV. Saa su nekk rek ni ñu koy faral di waxee, fépp foo xam ne gis nañ ni événement diine moo fa, dañuy ànd ak suñu mbokki taalibe ca loolee jëm kaa couvrir, waaye lépp tamit jàpp ni luy doxal liggéey bi la. Waaye tamit mel ni yaakaar na comme niñ koy gisee suñu image ci jiitu woon, noo ngi fi nga xam ne si moo nekk Mauritanie, nekk Nimzaat. Ku nekk xam na seex na saa su nekk rek ci waxtu wi lay daal di wootee. Boo defee mbokki taalibe jógee ci ay gox yu fasanti ko. Noonu rek la ñu nuyoo képp ku nekk Sénégal, buñ ca jiitalee daara Asna Xadim joojee nga xam ne si ni ca lañ bàyyee ko, jiital sëñ Cheikh Wadoodu, waaye di ziar bu baax Baye Fallou Xasaayidi, sëñ Alsaan Diouf, waaye day ziar sëñ Baba Thiam, sëñ Xaadim ak mboolem mbokki taalibe yëpp. Waa daara Wakana Xantam ñu ngi leen nuyu bu baax, leen ziar. Buñ ci jiital sëñ Baye Fall Sall, sëñ Alsaan, sëñ Baye Laat ak mboolem mbokki taalibe yëpp. Dañuy yóbbaale mboolem ku nekk ca daara jooje rek. Tey nag ku nekk xam na ni fi ñu toog moo nekk jumaa ji nga xamante ni mooy jumaa yi ji nekk Nimzaat, te soxna si daal di fi def bu yàggut. Mu nekk jumaa yu taaru lool. Boobu ba tey nag ñoo ngi ànd ak yéen ci liggéey bi, waaye mën nañ ñi lañ fi nemmee ko goon, gis nañ loo nga xam ne lu taw feex képp la. Comme nañu koy màggale Tuuba di ko def ci sunna, loolu lañ fekk fii. Te boo xoolee li Serigne Touba waxoon ci yoon sallallahu alayhi wa sallam ci màgg ci gàmmu, yoo xam naa tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, jooju noonu moom lañ fekkaat fii, nga xam ñoom ñëpp ci sunna lañ koy daal di màggal. Loolu nag waral nañu ànd ak suñu mbokki taalibe yëpp. Mu mel ni ki màggal gi wala bokk ziar bi nekk na loo xam ne lu taw feexa taw feexa la, ñu gis ci ay njëriñ lool lool lool. Day mel ni lépp rek umma islam moom moo daal di woote, ndax seex na saa su woote rek umma islam moo daal di woote. Seex na nag ci barab bii ci la daal di amee lu tolloog 9 ans, mu tolloog juróom-ñaar wala juróom-ñeent, juróom-ñeenti at. Am ñu juróom-ñetti at la fa seex daal di am, daal di génn àdduna wujji suñu Borom subhanahu wa taala. Loolu nag am na ak wuute, am na ñu ni juróom-ñett, am ñu ni juróom-ñeent, waaye nag lu ci mënti am daal ci ñaari dat yooyu wala ñaari at yooyu génn ko ci benn ci yooyu. Man ki bañ ci ñëwee tamit yaakaar naa gis nañ ni jumaa ji nga xamante ni moo nekk noonu suñu gannaaw wala nekk suñu kanam, ñoo ngi ko inauguré ci 27 Ramadan 1445, moo dëppoog 6 avril 2024. Ñoo ngi ko ubbee nag xëy na ci ndigalu ak ci taxawaayu xalifa bi nga xam ne moo fi nekk, waaye tamit ci taxawaayu sërif yi nga xam ne ñoom la nekk fii ci Nimzaat. Booba tey nañu ànd mbokki taalibe ñii di ziar, ñii di nemmeeku, nga xam ne am na barab yu baree bare yoo xam ne ñoom ñëpp seeni barab sërif la. Ñoom nag yaakaar naa duggagul nañ ci barab yu am solo, bokk na Cheikh Sidi Bouya ak Cheikh Saad bu Ndaw ak tamit barabu Cheikh Da ak yeneen mbokki taalibe yu baree bare bare. Nga gis ne kon lu baax rek moo am solo, ndax alquran lu ñu war a digal saa su nekk rek sa loolee lañu war a nekk, te mooy fu baax fu mu nekk da nga ko war a daal di ko nemmee ko ji. Bu ñëwee tamit gis nañ mbokki taalibe yi ànd gi ñu ànd ak ñun, nga xam ne wax nañ ñi amul murit, amul xaadir, amul laayeen, amul tijaan, amul dara, lépp lu baax la, te lépp rek islam rek la ñuy liggéeyal. Te wa man yabtaghi ghayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Mu nekk boobu tey nag loolu rek ci leen dox. Waaye tamit yow mi nga xamante ni yaa nekk tijaan, ni ma ko mën a waxee, wala yow moo xam yaa nekk murit, boo dikkee taxaw gi lay taxawu, da nga xam ne yow lu baax rek moo am solo. Nga xam ne boo dikkee dañ lay fonk fonk goo xam ne fonkuwuñ ko kenn, ba ñoom ñi nga xam sax ñoom lañ dëkkal. Lu mel noonu nag day mel ni moo fa saa su nekk. Kon nag loolu rek la ñuy daal di nemmeeku fii nga xamante ne moo nekk ci barab bi mu nekk Nimzaat. Ku nekk xam na ne dag daaw ñëwoon nañ fi, defoon fi liggéey bi am solo. Ren ji nag ñëwaat ànd ak suñu mbokki taalibe, te liggéey boobee dañ ko fas yéene di fasal saa su nekk, waaye di ànd ko ak suñu mbokki taalibe saa su nekk. Loolu nag dana waral mboolem loo nga xamante ne jàpp nañ lu am njëriñ lu ñu andi ko fii, ndax li sëriñ bi wax naan maalam yanu saalihuna qabli, saa su nekk jàpp nañu war nañ ko mën a amee fu nekk. Te tamit lépp loo xam ne jàpp nañ lu baax la, war nañ faa mën a dem daatu koy tànk yi, ndax wér wu ci waay mën a jàpp rek baax na, waaye fu ci waay mën a jokk baax na.
Fan lañ jëm? Ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xam ne sëriñ bi waxoon na ni zaka u aqalil muntaqa faaqal uqul azharu ma azhara maqulan badat minhu naqul bayyana ma mada wa ma sayati minhu al ahadithu maa al ayati. Nga xam ne ko saa su nekk rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ dëgmal, te qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Loole moo war saa su nekk ñuy xool yonent bi tekk suñu bët, ndax sëriñ bi nga xamante ni bi mu jóg mu nekk Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul waxoon ne di ñaan suñu borom mu julli julli goo xam ne da koy wane, da koy wanaleeg yéen salaatu alayhi salaam, salaatan turini huna wajhahu ayaanan li yashfiya qalbi jarih. Nga xam ne ko saa su nekk yonent boobu nag moom la ñuy daal di gëstu ci, moom la ñuy daal di nemmee ko fi nga xam si moo nekk ci barab bu tedd bi. Ñoom ñu nekk ay sërif, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk seeni maam ci yaatoo yaatoo yaatu yu bare bare. Am na ci barab boo xam ne sax doon nañ ko nemmeeku, xam naa du ñàkk ñu demaat fa incha Allah. Ñuy wax ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ak Cheikh Saad Bouh Abi foofee lañ daal di bindante woon lettre ya. Am na ñi nag gisante nañ ci zahir, am na ñuy déedéet gisante woon, ay lettre lañ jokkalante woon te barab boobu yaakaar naa nemmeeku nañ ko daaw, te incha Allah xam naa dañ fa delluwaat baaxee ko mbokki taalibe yi. Kon xam naa daal nii rek lañu nar a amele suñuy plateau émission ci Serigne Touba yi ñu amal ci Nimzatt ci Mauritanie, waaye tamit suñu interview yi ak tamit mboolem loo xam ne aju ci wàllum liggéey bi la des na ko matal incha Allah. Kon ñu wàcc suñu kàddu leen wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mun kullu الخديم جعلني أسنى خديم.